Lenn ci jullit ñi ngir aar seeni principe tax na lu bari ci ay xam-xam réer. Ñi ñu tuddee ay wahabiya wala ñu leen tuddee ay salafiya, mutasaddiduuna yi, am na ci ñu bari ñoo xam ne tax nañu xam-xam réer yu bari. Am na ci jullit ñi itam ñoo xam ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum ya'dharuun. Dañoo sukkandiku ci boobu aaya, jàpp ni fiq képp ay xam-xam, te mag ñi daanañ wax ni fiq képp képp day wowal ab xol. Dëgg la nag, fiq jubóowuñu ci dara, waaye werante woowu ñuy werante ci ku wax bismillahi rahmaani rahim ci julli, ku def xabd ak sadl ak yooyu, xaw naa tàddeel julli ñi léeg-léeg ci yenn fànn yi ci xam-xamu science. Te àddina sunu borom da koo def koo bind ci science. Weer wi jullit ñi salawaat la wasalaamu alayhi yoon saay salaam savant la woon ci wàllu science, ci wàllu type, wàllu nutrition, lépp lu yonte bi da koo xam. Wàllu wér-gi-yaram, boo xoolee ahadis yi ci rot, wàllu xam-xam yi ak wàllu dundu air pur noy, wax na ne bu dul woon ak noy gi doomu aadama di noyyi lu bon, kon aw fanam dana gudd. Te tey jii ñun dem nañ ba nga xam si loolu science wane na yooyu yonent doon wax, waaye loolu lu tax jullit ñi des si ginnaaw ak yenn xeetu xam-xam yi nga xam ne sunu borom da koo def kitaabun marquum yashaduha al muqarrabun, nga xam ne kisa boo xoolee adilla yi, adillaat yi ñu ci indi, kitaabun marquum moom dañuy wax mu bayyan wal mu fasal, waaye wàllu numérique raqmiya nga xam ne marquum day dellu foofu, jullit ñi sax duñ ci sawar. Yenn téere yi sax dañ ko cee mujj lakk ngir yenn pensée yi la ñuy bañ nit ñi am ko ba xam-xam na réer. Tubaab yi nag nekk suñu kaw, ndax man na fay déglu jenn aalim joo xam ni mën naa koo wax rek, ndax am na ci yoo xam si wàllu xam-xam la, te man awma jafe-jafe wu wuuteeg nit ki ci mu gëm lii mu gëm lee, moom loolu du am jafe-jafe, lu dul dafa bëgg a xeeb man li ma gëm te teg ko moom ci li mu gëm rek. Ra'yi wa ra'yul axar, sama gis ak gis-gis keneen, muy docteur Ahmad Lo. Dafay dem tournée boobu mu doon def Europe, am ku ko laaj ci wàllu science, dem na ba wane ni ñii di jegeyoo ci wàllu mbokk ba noppi di sëy, day am lu mën a bàyyikoo ci sëy ba, ci seen wéré di ñoom, seen wéré di bopp, wala doom yi nay am lu mel ne ay drépanocytose, wala doom yi di doon ay mongal. Ba moom mu mujjee wax ni alquran ak diine dafa bàyyi xel science. Kon moom mboolem instance yi nga xam ne dañ fay takkee ab sëy, wax na leen ni leen ku fi ñëw na indi luy wane ne ñaan yi bëggante dem nañ hôpital ba noppi. Léegi nag comme noonu mu ko waxee noonu, léeg-léeg nga gis nit nag ñi la ndax nit war naa mën a seetlu soxna su muy takk, comme seetlu gi nit ñi di seetlu soxna sooy takk ba xam takk gi gën na ci yow ci wàllu njaboot, ci wàllu wërsëg, ci leneen ak leneen. Ñu ni loolu dafa xaraam, waaye nag nangu nañ nit ki dem seeti ji tubaab bi dëpp ko appareil ni yéen ñaar, kii AA la, kii AZ la, kii nangam, bu yéen waru leen a sëy, bu ngeen sëyee doom yi ngeen di am duñ mën a wér, wala ay mongal la ñuy doon, wala mën nañu am xebar feebar sàngam. Moom nangu na lool, moom nangu na lool ci science bee. Te tubaab bi moom ay chiffre rek lay jëfandikoo, mbooleem médecine lépp ay chiffre la. Bu yow sax jarul may wax loolu, àddina lépp chiffre la. Amul kenn koo xam ne da nga naan maag àddina maag chiffre amuñu alaaq ci àddina, amul. Te day tàmbalee ci bis bi nga judd rek, bu nee la kañ nga judd, boo waxee date rek wax nga chiffre. Sa taay na ñaata la, boo nee 1 mètre nangam rek wax nga chiffre. Wan waxtu nga gane àdduna, boo nee 10 heures wax nga chiffre. Doomu aadama mënut a génn chiffre boog laa bëgg a wax. Àddina chiffre la fi mu toll. Fi mu toll ba tey àddina nii boo xoolee fan yëpp am na benn nombre boo xam si mooy nombre de jours yi suñu borom dogal àddina war koo exister, su kiyee day jeex. Lépp ci kaw chiffre la dox. Chiffre yooyu nag alxuraan dafa ñëwoon moom ci biir di wax, boo xoolee li mu wax ci diggante imaan ak li mu wax ci diggante kufru, ak li mu tudd góor ak li mu tudd jigéen, li mu tudd ay ayaam ak yooyu, soo ko xoolee kitaabun marquum, nit ñi dañuy gis sax ni ba ci saar yi loo ci jël, loolu damay bañ mu jël waxtaan moom, am na ñu ci géeju ñoom ñoo xam ne xam nañuy wax, waaye dañ cee napp nit ñi, fuqahaa yi dañ cee napp nit ñi ba nit ñi gëstootuñu yooyu xeet xam-xam. Waaye léegi yow noo mën a nangoo tubaab bi xool la ni la dëpp la appareil, te appareil yooyu kat Wàccewul ci ko asamaan si de. Nit ay gëstu di gëstu di gëstu ba am ci notion, nga wóolu ko ndax appareil la. Keneen ñëw jël chiffre ci turu soxna si nga ko indil ak sa tur, turu waajur yi, xool ci moom tam ci chiffre ba gis ni lii mu wane baaxul. Te loolu nit ñaa ngi ci def. Nit dina dugg ci ab sëy, doom ya duñu wér, wala duñu mën a am doom, wala duñu am doom yu bari. Dañ am benn, bu nu amee doom, benn doom ci lay yem. Loolu seet da koy génne. Ne ko tubaab bi di seetee ne ba xam ni yéen ñaar fi ndoolu seet gi ñuy seet nii ci chiffre yi, ci arxaam yi ba gis ko, moom la tubaab bi yor ne moom tam ci appareil yi seet ko ba gis ko, ñu nangul tubaab bi dàq bi ñu jëlee ci Alxuraan. Te mag maanaam ni kenn mënut moom doo mën a comprendre te fekk chiffre day àtte lépp. Yooyu ay xam-xam yu fi nekk la yoo xam ne lépp nag day tege ci kaw coobare sunu borom, mooy ñu xam ne mooy dugal lépp. Waaye lii moom day am xam-xam da koy génne. Bu ñu seetee ba xam bis yi gën ci tukki, bis yi gën ci daloo, bis yi gën ci am ay ayaam yoo xam si saatin la ñuy di tuddee, mooy ay bisu ay la yoo xam si même tubaab yi sax dem nañ ba jàpp ni lu mel ne mois de mars tufaange yi gën a rëy ci àddina ci la doon xew. Yenn ci xew-xew yi àddina bi, booy xool xew-xew yi gën a rëy ci àddina bi, am na ay date yoo xam ne date yooyu saa bu delsee nga dégg ay accident ak kii yu métti. Soo xoolee même accident yi di xew ci réew mi nii sax ak yooyu, muy bii xewoon si ko wala yooyu, ñëpp dañuy gis ni yooyu bis yu fàtt la yoo xam ne nit waru cee tukki. Nit léeg-léeg mu nett la lu nett la ci tukki lu mu ci daj lu méttee méttee métti, nga xool mu dajeeg bis yu fàtt yooyu. Yooyu xam-xam la. Sunu borom daf ni mu tànnee ay bis yoo xam si ayaamul faadila la tànnee ay yeneen bis yoo xam si yow ma naq saatin la. Loolu mënut a ñàkk ndax wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru. Ginnaaw àddina lu neex dafiy ñëw ak lu naqari, lu baax ak lu bon, lu jub ak lu dëng. Kon xamal ni lenn lu ne dana ko utal bis, ndax amul dara luy xew lu dul ci bis lay xew. Tabaski fi ñu toll, loo ko bëgg bëgg bëgg, soo rendi woon tey jii sam xar jubli tabaski du tabaski. Aj màkk loo ko bëgg a def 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 def, boo ko deful ci sulxijja wal fajiri wala yaalil asri ayaamul asra al asratul awail fi shahri sil hijja, tey jii la ca Yàlla def defu ko ci leneen. Mooy bis yi dañuy am ay jagle, ay jagloo ak ay jagoo ak ay kii. Yooyu xeet xam-xam laa ne kenn mënut a wax man ba ma d'accord ni dafay jugee, dafay war a sax. Te loolu mooy tubaab yi ñoom xam nañ ko di ko gëstu ba fi ñu toll. Tubaab du bis yëpp lay tukki, ñu maanaam ñi ci am xam-xam ba ci tey wàllu régler bato ba buñ ko defaroon tey yëpp am na ay études yuñ ciy def yoo xam si dañuy xaar fi jaww ji toll ak ci jamonoy toll. Am na yenn jamono yoo xam ne ku koy dox doo wér. Tubaab day dem ba xam ne kuy jox waxtu sàngam doo wér. Te loolu su ko tubaab waxee dañ ko nangu, bu ko ab américain waxee wala chinois dañ ko nangu. Kii seet moom ba sunu borom xamal ko ko, ndax sunu borom ab xamlekat la, day maanaam day jàngale. Sunu borom day jàngale, yonent yi dañ doon jàngale. Ba tey sunu borom mu ngi xamal nit, allamal insaanu maa lam ya'lam, mu ngi xamal nit loo xam ni nekkul ci téere, mu waxee ko ko ci gént wala mu sànni ko ci am xelam. Damaa mas a toog sama benn baay melentaan matt ma nii, mu gis ma koy wokk, nee na xelam dem ci jëlal xolitu orange nga piis ko ci nii. Mu jël xolitu orange bi ma piis ko ci, ma piis ko ci. Ñu toogaat tuuti di waxtaan, maay ataaya boobu ba yàgg mu ne ma booba léegi wokkaatoo ko de. Ma xool ko, ñu xool gis tëggën bi dañ te man wokkaatoo ma ko, ma yëg ni man sedd na. Mu ni loolu léegi la ko Yàlla sànni ci xelam rek far loolu am. Maa ngi ciy nett li génn góor goo xam si itam ni mu xamee ni ñax sàngam day faj ku jaan mat wala yoxu jaan. Toolam la nekk ba yàgg, ñaari xese bi dafa gudd, ñaari jaan di xeex ba génn jaan ji gaan moroom mi ay gaañ gaañ gaañ. Kenn ki moom rey na moroom mi, waaye ga am na ay gaañu gaañu yum gaañu. Mu topp ko, jaan ji watatiku ba agsi ci benn ñax, di dagg ci ñax mi di taf fi ko moroomu jaan ji mat, muy wér ci saasa. Muy mat di ko taf, muy wér ci saasa, deret ji arrêté, jaan ji dem. Mu xamee ñax moom mu dagg ko ci lugg jaan di ci faj. Yooyu xeetu xam-xam kenn warut a téye loxob suñu borom ni déet loolu mënta nekk. Te loolu ñu bari ci dañ koy def ci turu lislaam. Sooy wax ñu lay wax ay wax ak wàllu ulama, waxi borom xam yoo xam ne ca yooyu jamono wàllu kufru dafay meloon noo xam ne ak wàllu xërëm, il faut que ñu tëj yi buntu mu mën a jaare. Waaye tey jii nii nit ñi xamee Yàlla, xamee ko yonent bi, xamee ko dëgg, yooyu xeetu xam-xam buñ ko sànq. Xam-xam yu wér a wér la, yu existé la. Ku nangu bii ci tubaab yi def nii mu nekk ci wàllu machine, war koo nangu itam ci calcul ak mathématique. Ndax sunu borom bi muy wax ci alquran ci diggante weer wi ak jant bi, saa bu ci wax rek li ta'lamu adada sinina wal xisaaba, muy calcul mbir ba xam ne nii la war a demee, étude mbir ba xam ne lii fii lay mujj, sëy bii doom du ci am wala sëy bii nangam. Loolu kenn waru koo nangul science tubaab dàq bu alquran.
Ma yeesalaat nuyoo ko ziyaara delsi ci ñaareelu vidéo bi ma doon wax rek ci wàllu xam-xamu chiffre, nga xam ne suñu boroom a ko mayee, du kiimaan. Àddina bi, tailleur bi mënta liggéey ci lu dul chiffre, maçon bi mënta liggéey ci lu dul chiffre. Léegi nag ci gàttal foofu laa yem. Amul benn métier, benn liggéey boo xam ne du dox ci chiffre. Ba ci ñuy jàngale wàllu togg, xam nañ fëriñ, quantité fëriñ bu nekk ñaata lay def ci waxtu, ñaata waxtu lay def ci four bi wala ci li ñuy togg doog a ñor. Ndawal lu mu duuf duuf wala lu mu woyof, ginaar togg gi ñaata waxtu la war a def. Yooyu yëpp ba tey ci chiffre la. Kon sunu moom dafa bind àddina ci chiffre. Ci biir loolu nag lañ mën a calculer ni kuy dem Italie en vol nangam lay doon, kuy dem France ci oto nangam lay doon, ku ko doon dox nangam la, fii ak jant bi ku ko doon dox doxum nangam lay doon, nangam it. Waaye ñoo ñëpp chiffre la ñuy wax. Kon lépp lu lépp ba ci lépp lu ñuy xool ci àddina ci xam-xam, ku war a dugg ci ab sëy, ku war a jënd ab oto, ku war a ba lépp, dara mënu ci génn chiffre. Mooy ñun daal kenn mënut a génn chiffre. Bi ci des, suñu borom dañoo boole ak àddina boole yin woo xam ne li tax may wax lii mooy fuqaha yi laay wax ni leen du jaagi ne fiq rek mooy xam-xam. Day xam-xam boo xam ne dafa am xam-xamu ahkaam la, te itam lépp lu waay gëstu te lu Yàlla tere néew ca, fuqaha bi mën na koo nangu. Waaye warta tere nit ñi ñu gëstu ci yeneen xeet xam-xam yi ci des. Te loolu Alxuraan da ko fees dell, wax yonent bi fees ko dell, mbiru xaside yi ak yooyu fees ko dell. Te yooyu mag ñi dañ ko doon jëfandikoo ci, ndax mas nañuy wax ne Maam Thierno, bi ko sëñ bi yónnee ci Ndar ba muy wàññiku, waa jin ko booleeloon da ko bëggoon a tardeel ngir bëgg tubaab bi xëy na dal ci kaw sëñ bi. Waaye Maam Thierno ilmu nujum la jëfandikoo ba mën a jóge Ndar delluwaat Mbakke Baari. Fi mu toll xam-xamu biddiw, booy jàng yéen téere yi da ay jamono dañ la ko doon wattandikuloo, ndax dafa am ñoo xam ni yooyu faaw nit ki mën a distinguer les choses, mooy xam la lan moo waraloon ñuy tere yenn xeetu xam-xam yi ak lu ci mag ñi doon ragal, ñi jiitu woon lu ñu ci doon ragal ak yooyu. Waaye jamono bii ñu toll nga xam ne tubaab yi jël nañ seen tànk teg ko ci kaw doqi jullit ñi. Tey jii lu mel ne Iran su góorgóorluwul woon rek ci jëfandikoo xam-xam boobu Yàlla maye, nga xam ni anglais bi ci la jëfandikoo lii yëpp, te loolu lépp mu ngi ci Alxuraan, ndax Alxuraan mooy aslul fununul ulum yi. Alxuraan lu ci sunu borom wax ci xeetu sajara wala mu wax ko ci ay bis wala yooyu, soo xoolee adat ba, chiffre ya, mu jox la ay maanaa yu méngoog li sunu borom di wax, ba nga mën cee amee xeetu xam-xam yu bare bare bare. Léegi ñun jullit ñi ñoom ñun werante fiq rek lañ jàpp ni mooy werante, ku wàcc sa soxna idda jamatul mu seyaat kii nangam, loolu xam-xam la. Waaye moom dong warta occupé kii bi. Na gaa yi waxtaan ci xam-xamu science, nañu waxtaan ci xam-xamu chiffre, nañu waxtaan ci chiffre, ndax chiffre kenn mënu koo génn. Waxoon naa ko rek ni nit ki mënta génn chiffre. Dëgg la sax araf bokkaale na ci yëf yi, waaye araf woo xool chiffre la: alif chiffre la, ba chiffre la, jiim chiffre la, del chiffre la. Amul benn araf lu dul wax nañ chiffre ba nga xam si moom la tolloo. Ñii def wàllu algorithme yi tamit nañ gis ay araf yoo xam si léegi mu def xx fff wala mu def ccc nangam, waaye yooyu yëpp boo ko seetee calcul mathématique la, te mooy ilmul xisaab. Alquran ko jàngale, da koo fees le dell, amul lu ko génn. Waaye julli ñi duñu waxtaan ci yooyu. Fi mu toll xam-xamu weer wi nii, ndaw ñi fi nekk di yëngu ci wàllu weer, am ci xam-xam di wax sax, daanaka dañ leen a gën a ñàkkal solo. Ñooñi dañuy doya dal seeni xam-xam. Ba tey savant jullit, ab jullit bu doon savant, dañoo gëmloo sax ni mënta nekk, te loolu dara taxul rek lu dul des gin bëgg jullit ñi des ginnaaw. Ay kuréel ci seen biir nekk ci ñoo xam ne ñu gëlëm lañu. Gëm nañ ni tey nit mënta am may, gëm nañ ni karaama nit mënu koo am, gëm nañ ni mënta am ay xam-xam ay xaybu, gëm nañ ni nit mënta seet ba gis. Kon nu tubaab yi def bay détecté ay xeetu tawat yi ñuy détecté yooyu, xam-xam boobu Alxuraan amu xamu ko, Islaam xamu ko. Ah kay, jaajëf jaajëf. Xam-xam yooyu Islaam amee na ko, nañ bàyyi nit ñi ñu gëstu ko.
Te teg ko ci ay ngëm mooy iqra waaye bismi rabbika allazi alama bil xalam, xam-xamu xalima, alamal insaanu maa lam ya'lam, ilmu laduni. Yooyu bëgguma gis nit di ko weddi, ndax alxuraan dafa ñëw di ko saxal ca xeet yi jiitu woon. Ndax fan yi laa gis kuy du ma ko dugal sax ci wàllu karaama yi ak yooyu, ndax loolu yeneen waxtaan la moom. Waaye ku doon weddi jullik sëñ bi ci géej gi ba noppi, moom nangu na ni Asif ibnu Barxiya indi woon na benn sées bu nekk Saba, ndax suñu borom koy nettali: qaala lazi indahu ilmun min alkitab ana aataka bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka falamma ra'ahu mustaqiran indahu. Benn sées boo xam si mu arrixoona yi nee nañ 84 mètres la sées ba guddee, yaatoo 43 mètres, lépp di or, mooy sées bu Balxiis ba ren di Saba. Sées boobu kon xam nga ni giri yi gën a mag sax attanu caterpillar yi mënu ko yëkkati, ndax or, xoolal quantité or dur, or bu pur buñ ci liggéeyee lu mel noonu. Kon dalay wan ni nit ñu njëkk ñi ay géant la ñu woon. Waaye la ko war a indee, jëlee ko Saba indi ko Palestine, alxuraan ñëw di ko nettali, nga mën koo gëm ba noppi di weddil ummat Seydina Muhammad moom kiimaan yi sunu borom di feeñu ci seen nit ñu mag. Loolu mooy ak ndof ama ak te lii dafa mel ne du réglé wu. Waaye ni ñuy def mooy dañuy tinki nit ñi ngir ñu dem jàngi ji, te bépp xam-xam bu am njariñ ñu jëm cee, ndax instant bi Iran su du woon loolu rek ñu seetlu ko moom. Waaye ginnaaw dañuy wax arme conventionnelle, maa ngi nuyu soldaaru baay xaw nan baay ni sonne ci guerre ENA bi was koo sonne ci guerre. Dégg nga, commando baay, commando baay, yal na su ma ko fay yàggal day ko, maanaam ñu mel noonu bëgg nañ ko, ndaw ñu mel noonu bëgg nañ ko. Yaa ngi dégg? Kon xam-xam yu mel noonu nit ñi war nañ ko xam bu ko arme conventionnelle yi. Ginnaaw ku liggéey arme ba noppi, diagramme bi ak nu muy tudde sax, di nga ko yónnee nit ñi ba nu def ko, xàmmee ko. Tey ñiy def wàllu balistique di def xamu nu ñu koy tuddee examen balistique, mën a xam ni bal bi arme sangam la, ci calibre nangam la, kii ko liggéey nangam. Yooyu bin embargo Iran moom, Iran day defar yoo xam ni du wan kenn ni la yii laa defar. Nga xam ne tey moom li tax détecteurs yi, détecteurs yi ak kii yi di ko mën di capter, di mën a intercepter bombe yi wala yooyu. Ñoom bombe non conventionnel moom mun ñu ko intercepter, mooy saa bu waree dal Israël day dal. Te léegi nag ginnaaw day dal Israël, ñi des ñëpp ñu ngi naan waa man baa jot siwul sama capital, baa jot siwul Washington, ñii baa jot siwul fii. Te loola ay imaam ko doon defar. Xam nga buñ doyee de ci xam-xam, surtout wàllu chiffre, ndax nee naa la chiffre dara mënu koo génn. Am nañu wax ne yonent yàlla Suleymaan bi ko Seydina Jibril dee jàngal li ñuy tuddee tey wàllu teni, waxuma nag teni dafa dagan wala gisaane, waxuma yooyu. Yooyu buñ ci duggee ci wàllu fiq dinañ xam lan moo waraloon ñuy tere yenn xeetu xam-xam yi ngir bañ nit ñi seenu ngëm woyof, ndax nit ñi dañoo jóge woon ci ak ngëm yu woyof, te looloo ko indi woon mooy dem ba nga xam si al amir an naahi al mutarabbis. Arab yi seen tradition la woon, ku ciy tukki day dem dagg ci genn garab ñaari doom yoo xam si bii ndijoor lay doon, bii càmmoñ. Suñ ko gam-gam lee nii comme ni ñuy def këpp-këpp, boo sànnee mu këppu nga ne ah yoon bi ma dem, soo sànnee mu dëppandiku nga ni kon naa dem, mooy amir bi ci des mooy naahi. Boo sànnee benn bi dëpp, bi ci des dëppandiku nga ni boobu mooy mutarabis, mooy mutarabis la, mooy damay day jiix jaaxa. Yooyu fi ne woon yéen sax ay salam mujj leen a tere yooyu yëpp, jàngal leen gëm gu dëgër. Yooyu xam naa ko, waxuma ci bopp, waaye nañ bi ko yàlla yonent yàlla Suleymaan bi ko Jibril jàngalee ci teni googu ba noppi, da ko wax ni ko ana Jibril. Yonent yàlla Suleymaan xool ni ko Jibril de xool naa ko ci asamaan yi niwu fa, xool ko ci suufu juróom-ñaar niwu fa, xool ko ci àdduna bi yëpp nekk fa. Bu dee di yow mi yaay Jibril, yow mi toog nii, kon Jibril amul. Te boobu xamul ni sax Seydina Jibril da ko feeñoo ci weneen melo. Waaye xam-xam yooyu science exacte la, lépp loo gis taxaw na ci chiffre. Fi mu toll doomu aadama bi moom chiffre la, bu nattee deretam dina joxe ci chiffre ni noonu la toll, bu nattee poids am mu joxe chiffre, bu nattee longueur am, largeur am, luñ natt mu joxe kii cellule am yëpp chiffre mën na koo calculer. Kon doomu aadama mënta génne chiffre. Xam-xamu chiffre yooyu nag ñi ciy dëgg ba ciy wax li ñuy wax jëriñoo weddi xam-xam bu yàlla mayee la rek. Yàlla lu mu mayewu ci àdduna rek, lu mu indiwu ci àdduna loolu am fi. Waaye xam-xam chiffre moom nangu ma fuqahaa yi di ko doyee daal moom.
Kooku moom sama baat ci kaw moom, xam naa ne fii laa ciy yem sax.